Ak jàmm mbokki internetu bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ñëwee ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey dañ ko daal di ubbee rek ak xëdi njëkk yi, li nga xamante ni moom moo di élection locale yi. Ba tey mu daal di nekk la une de tous les journées, information bi ñu koy poursuivre ci résultat yi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne jotoon na fay xew laata bésub dimanche 23 janvier. La ca gënoon a siiw nag mooy la xewoon ca diwaanu Kër Massar, kër ga ñu taaloon famille Sall ba ñaari nit daal di ci am ay lakk-lakk yu metti. Mu nekk ab gone gu tolloon ci 3 ans ak maamam bu tolloon ci 65 ans. Police ubbi woon ab enquête jëmale ko ci ñu defoon xeetum ñaawteef boobee. Ba tax na tegoon nañu loxo benn femme buy wootu turu Dieynaba Ndiaye. Dieynaba Ndiaye nekk ci coalition Gëm sa bopp, jaabante na ñaari yoon ca kanamu takk der yi, mais finalement dañ ko daal di dóor benn mandat de dépôt. Tey rebondissement yi ñu ci daal di am mooy que ni ñi commandité incendie boobee dañ ko préparé woon, ndax seen ay audio daal di nay fuité ba nekk ci loxol takk der yi. Li wér te wóor mooy képp ku ko def, ku ci bokk wala koo xamante ni sax bokkoon nga ba ñuy waxtaanee xeetu ñaawteef boobee, jàppal ni takk der yi ñoo ngi sa tànk. Teg ci tamit nag ay menaces de mort yu ñu doon jël teg ko ci ndoddal Deroulé Ndiaye, femme bi bokkoon ci seen coalition ba noppi daal di transhumé ci moment bi nga xamante ni ci lañ ko gënoon a soxlawee. Ca diwaanu Louga la ñuy daal di jàll génn ba tey ci élection locale yi. Gis nañ ni nag partisans yi, képp ku ci def sa campagne lekk da ngay daal di ànd ak ay gros bras, ñenn ñi naan leen ay nervi, ngir ñu rassurer seen protection wala lépp lu bëgg a jóg rek di dal ci ñoom, ñooñu daal di leen koy fankal. Ba tax na ca diwaanu Louga nag 12 nervi ci yoo xamante ne dañ leen a engagé woon par jour, doon leen fay 10 000 jàpp 15 000 francs CFA par jour. Jamono ji nag yoon moom moo leen daal di teg loxo ci exercice bi nga xamante ni moom lañ doon def. Li ko waral nag dinañ ci dellu si waat te buñ ci amassé yeneen i information. Diwaanu Casamance, gis nañu échange de tir bi amoon ci diggante militaire sénégalais yi ak rebelle ya fa nekk, ñu leen di wooye waa MFDC. Échange de tir boobee nag taxoon na ñaari militaire sénégalais daal di ci ñàkkee seen bakkan, ba beneen rebelle tamit ñàkkaat ci seen bakkan. Ba ñuy def seen point de regroupement la ñu gis ni juróom-ñeent ci ñoom daal daal dinañuy réer. Ñu wër leen ba sonn, gisuñu leen. Ci la ñu xamee ni rebelle yi ñoom ñoo leen daal di jàpp otage. Mu nekk juróom-ñeenti militaire sénégalais yoo xamante ni jamono ji nag fit nee na rëf. Ba tax na docteur Annette Ndiaye mi ngi woo suñu njiitum réew président Macky Sall rek mu daal di ouvrir négociation yi ca na mu gaawee nag, négociation yoo xamante ni nañu accepté lu bari ngir mën a libérer suñu juróom-ñeenti jàmbaar yi nga xamante ne ñoo nekk ci loxol rebelle yi. Guy Marius Sagna daal dinay këf kàddu gi, nee na nag suñu njiitum réew na def tout son possible ba militaire yi daal di ñëwaat seeni suuf, ndax bis bu ñu xoolee rek ba seen bakkan daal di des ci loxol rebelle yi, nañ jàpp ni dina doon loo xamante ni dootuñu ko fàtte bay laa yow mi diini. Ba tey ci wàllum politique la ñuy daal di desani ak yéen li nga xamante ni moom moo di kaawu Karim Wade ak Khalifa Sall. Suñu njiitum réew yëkkati woon na ci ay kàddu ci télé bu France 24 ak RFI. Ba mu ciy wax nag, mi ngi doon annoncé benn probable amnistie ci diggante ñaari politiciens yooyee. Mais probable amnistie boobee, am na kàddu yu mu ci yëkkati woon nag ba ñeneen ñi naan waaw bëgg nañu, mais ñeneen ñi nag nee nañu Khalifa ak Karim tollatuñu foo xamante ni dañuy yalwaan mbirum amnistie, amnistie sax waratu fee am. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci àddu tey ji, bokk na kenn ci ñoom ci kuy wuyoo Mayoro Fall. Mayoro Fall nag jàpp na ni lu jig njaag rek waa Comité des Nations Unies pour les droits de l'homme ñoom ñooy jàkk. Ba tax na ni ñu àtte woon Karim Wade ci àtte boo xamante ni c'était arbitraire, dañ koo tegoon ci seen ndoxu bakkan. Jamono ji non seulement dañoo war a xoolaat procès bu Karim Wade, waaye tamit dañoo war a jël alal ju takku daal di koy indemniser, ndax liñ ko sëf yëpp ñoom leer na leen ni du Karim Wade moom moo ko def. Yemul foofu, ki nga xamante ni nag moom moo nekk chargé de la communication bu Parti démocratique sénégalais PDS yëkkati na ay kàddoom rek di wax ci li nga xamante ni moom moo di mbirum Karim Wade. Nee na Karim Wade ñaanul, abbul, taxawul tamit di yalwaan mbirum amnistie, tamit demandé wu ko, dafa nekk loo xamante ni daf koy exiger te luñ ko war a jébbal la par force, par la force, mu daal di doxiwaat ay soxlaam te na mu waree. Victoire Ahmed Aïdara ca diwaanu Guédiawaye nag moo taxoon ñëpp di xaarandi ba xam dafay fas yéene rek continuer di def revue de presse ay tësaki xalaas moom ak Ndoye Bane Waaye nag ñeneen ñi jàpp nañ ni loolu la ñu xam, loolu la ñu miin, te lu leen ci jëlee daal di wul yomb. Mu gañe Géejawaay nag, kii nii di Ndoye Bane daal di gañe ca diwaanu Pire. Tey ki ca yëkkati ay kàddoom di wax du kenn kuddul Aliou Racine Talla. Racine Talla nag mi ngi koy yëglal ne Ahmed Aïdara nekk maire bokkul ak nga toog ci rajo bi di def revue de presse. Nekk maire bokkul ak ngay traité ay kaawu tës wala sax ngeen toog di waxtaane li nga xamante ni moom moo xew ci réew mi. Nekk maire beneen charge la boo xamante ni dafay daal di nekk sa ndodd, donc bu ko mës a comparé, gérer ko bi nekkul lu yomb. Donc il faut nga dem ci à fond rek, nga daal di tegee na revue de presse bi ba mu jeex tàkk. Mu nekk mbir moo xamante ni nag narul yomb, ndax ku xam Ahmed Aïdara xam ni moom ak digganteem ak revue de presse lu yàgg la lool. Coowal Titi ak kilifa gi nekk ci réseaux sociaux yi di réclamer ni moom moo jur Titi, boobaak léegi nag def na plus d'un an. Première sortie ñëpp gisoon nañ ko, waaye daanaka askan bi prêté wuñ ci woon attention, ndax kii ndey mbili gi di Titi waxu ci woon benn yoon. Pa bi nag jamono ji dafa mel ni dafa am lu mu daal di yëg ci yaramam rek, ba tax na site internet bu dem mu daal di lay recevoir, def ak yow interview. Ci sorteem yu mujj yi mi ngi yëgle ni moom sax pare na pour daal di def test ADN ngir gën a firndeel Titi ni moom mooy waajuram bu góor. Dem na ba wax at bi nga xamante ni moom ak waajur bu jigéen bu Titi fa la ñu xamante woon ca Rosso, muy atum 1966. Waaye Titi ba suñu joon Yàlla tey jii jàpp na ni ko ku mag la boo xamante ni rek dafa jékki-jékki di wax loo xamante ni wóoru ko wala naa xam moom moo ko yóbbee, mu daal di koy gis ci télé bi rek ni mooy waajuram bu góor. Benn waajur bu góor la amoon te kooku daal di nay dëddu àdduna. Coowal Titi nag tax nañu ci bari di jëkkati seen kàddu. Ñenn ñi jàpp nañ ni dafa war a dem seeti paa bi ak lu mënti am rek mu daal di waxtaan ak moom, saafonte ak moom. Bu fekkante ni da koo bëgg mu nekk fansam tax muy wax yenn kàddu yi tamit, na dem toog ak moom rek saafonte, bu heure ñibbeem jot mu ñibbee. Ñi ci wax lu mel noonu mi ngi mel ni Ndeye Gueye. Ndeye Gueye nee na Titi dafa nekk nit bu réservé wu lool, ba tax na artistes yi fépp fu ñuy faral di tase des fois di foo di kaf di ree sax, Titi du fa teg tànkam. Ba ci bërëb yi ñuy faral di nekk par dimanche di fa naanee seen supp sax, Titi musu faa ñëw. Donc Titi dafa yor benn vie boo xamante ni dugg ci moom nekkul lu yomb, ndax réservé wu na lool. Kàddu yi nga xamante ni nag Titi rafetlu wu ko benn yoon, ndax daal dinay remettre Ndeye Gueye à sa place, di ko yëgle ni duma jigéenu taxawaalukat. Sama studio su ma fa jigee maa ngi sama kër dem seeti samay njaboot ak samay waajur, donc duma nekk benn yoon ci boîte yeeg ci resto yi di tambaambalu. Bu fekkante ni nag góor ñi dañuy xaar may toog ak ñoom di làng ak ñoom di naani supp di naan ataaya ak dem ak a wax ci loo xamante ni sama yoon nekku ca, mu waat ci Yàlla ne képp ku koy xaar foofee bu génnee album jarul kenn di ko jënd, ndax moom nekkul jigéen gu ñàkk fayda. Te d'ailleurs sax moom ak Ndeye Gueye sekk ñu lu dul Ndeye Gueye feccal ko mu daal di koy fay, bokkuñu ring bi nga xamante ni foofu la ñuy boxé. Donc na yem ci vie privée, moom tamit mu daal di yem ca vie privée. Ndeye Gueye wax ya vexé ko, nee na nag yaakaarul woon ni lii dina mën sa génn ci ay kàddu yi Titi. D'ailleurs sax moom mosul feccal Titi, waa Prince Art la daan àndal. Des fois Titi bu musaana nekk sur scène di woy ba xamul ko muy woy, moom mooy yëg naan ko woyal diw, woyal diw, ñooñu ñoo may ko xaalis. Bu paree Titi daal di ko ciy jox li nga xamante ni moom moo di lekkam. Waaye nag comme que foofu la ko toll, nee na Titi maa ngi jéggalu bu baax a baax, te bis ni tey man Ndeye Gueye dootoo ma déggati ci lenn loo xamante ni yow concerné na la. Ñu dikk génn ci wàllum sport, football bi lañ koy daal di daanelee. CAN 2022 nekk CAN boo xamante ni dafa bari surprise lool, ba équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo gënoon a mag dañoo teel a génn ci compétition bi. Waaye Sénégal daal di nay buuxante ba yegsi ci quart de finale bi. Ba mu ci daal di yegsee nag, war a jogante ak waa Guinée équatoriale bu dimanche jotee ca diwaanu 19h incha Allah. Match boobee nag nar a nekk match de tous les dangers, ndax gis nañu gaynde yi li ñu joxe woon seen diggante ak Cap Vert ci match bi ñu génn ba waral ñu daal di qualifié ci quart de finale bi. Sadio Mané dafa joxe ba mujj gi dafa perdre connaissance, continuer de jouer. Bamba Dieng daal di dugg feelu ko ci beneen deuxième bi. Li nga xamante ni nag moom moo ca gën a nar a metti cette fois-ci mooy que ni waa Guinée équatoriale nee nañu bu jaree sax ñu daal di ñàkk deret ju xonk coy ci digg terrain ba dinañ ko def, waaye ndam li duñ ko bàyyee benn yoon ak waa réewum Sénégal. Te gaynde yi jamono ji nag dafa mel ni dañoo Tàmbalee rougir comme ni ko gaynde dëggantaan njaay di ko defee ci àll. Looloo waral Boubacar Sall nekk ancien joueur international la, moom nag mi ngi yëgle ni joueur Sénégal yi mu gis ni actuellement ñi pare nañu sax pour dem ba final, daal di jël li nga xamante ni moom moo di coupe bi. Donc match bu nar a neex, waaye tamit match bu nar a tàngee noonu. Ba tey ci CAN bi, comme ni ngeen ko gisee rek, Sadio Mané amoon blessure bu metti ginnaaw moom ak gardien de but wu Cap-Vert ba ñu accroché woo. Ñu gis ni nag lu metti woon la lool, ba gardien boobee sax dañ koo daal di génnee terrain bi ca na mu gën a gaawee, ndax état de santé permettre ko woon mu continuer di nekk ci terrain bi. Mais Sadio Mané dafa continuer ba dugal bi, quelques minutes après rek ci la daal di daanu ci terrain bi bañ koy génne. Ñenn ci Sénégalais nag félicité nañu ko, ndax nee nañu dafa wane ñàmbarte ak courage ci doxalinam bi. Waaye nag am na ñu leen feelu à côté, ku ci mel association caritative ba ca diwaanu Cameroun, jàpp na ni daal Sénégalais yi dañ doon jéem a sacrifier Sadio Mané, ndax ba ñu gënee ni gisee ni blessé na ci blessure am bu toll nu mel boobu lañ ko waroon a génne te du ne yaakaar ci leneen, waaye dañ koo sacrifier ci li nga xamante ni moom moo di état de santé am. Ak lu ci mënti am daal, jàpp na ni waa FIFA ak waa CAF, bis bu ñu bàyyee Sadio Mané daal di jouer ci match bu dimanche bi nii, incha Allah, loolu lay xaarandi rek pour mu daal di yëkkati waat yeneen kaddu di wax. Médecin bi faral di saytu wérgu yaramu joueur yi moom nag daal dinay confirmer que ni Sadio Mané mi ngi ci jàmm, te incha Allah rabbi bu Yàlla continuer di def jàmm rek, dimanche incha Allah war na mën a bokk ci ñuy jongante contre Guinée équatoriale. Mbokk yi, tey li lañ leen indiloon na ci seen xibaar Actunet, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah.